Ànd Nawle au niveau départemental. Yàlla dimbali ko mu jàll mook président Adama Diallo. Te conseil départemental boobu nag, lu ci bëri dugg na tey Colobane, loolu moom dina ci ñëwaat, ci conseil départemental lu ko jëlee. Kon loolu lu am solo la. Kon bu ñëwaatee tey mu présenté waat nag wi, dañ naan nag wi njiglaayam la. Kon loolu njiglaayam la. Alors ci biir parcours boobu, Amath Diop responsable APR la, dañ koy préciser nag, responsable APR la, kooku na leer, nañ ko préciser. Mu am reconnaissance parti bi, dañuy joxe preuve rek. Mu am reconnaissance parti bi ndax élection présidentielle yii weesu, Amath Diop moo téye woon carte mandataire bi. Carte boobu nag xooluñ ko rek ne mu neex na ñu ne dañ la koy jox, déet, dafa am lu ko jiitu. Dañoo def fii kii nu ñu koy waxeeti, parrainage. Parrainage moo tax dañ naan way nit ñi Amath Diop dafa xam ne dafa am mbooloo, mbooloo bi teg ko ci kii de, ci ay carte la ak ay bind yu leer nañ. Bañ defee parrainage, moo fi jiitu tund bi yëpp. Parrainage, Amath Diop moo fi jiitu tund bi yëpp, na leer. Gars yi ne ah attention, kii kat ko ba da bàyyi xel la, ñu jël carte mandataire bi jox ko ko. Moo taxoon mandataire bi dafa waroon dellu si si loxoom, waaye yooyu am na solo, moom dina si ñëw. Alors bañ ko joxee mandataire bi, mu ñëw gañeel président, gagné bu leer nañ. Waaye comme loolu sa mbox loola ñëpp a ngi ci woon bi, du ñu xam kii ak kee. Moo tax fii nag ñu jël nag wi, te nag wi dina fi daan, nag wi dina fi daan.
Yaakaar naa ne ci 7 at yi ñu nekk, dinañ leen tey xamal tuuti rek ci yenn def-def yoo xam ne jot nañ koo def fii ci Colobane. Suñu paree nag doo leen di wax fan lañ leen bëgg a yóbbu. Ci ni ñu ko tënkee ci domaine bi ñu jëm, bu ñu jëlee domaine u wàllu wér-gu-yaram gi, conseil départemental dafa débloqué benn budget ci wàllu carburant, teg ko fii, tegoon ko d'abord ci district sanitaire ba, maanaam ca hôpital ba nekk Gossas, foofu lañ ko defoon première at bi. At mu nekk ñu ne képp koo xam ne da ngaa feebar, ñu war laa yóbbu nga dem Kaolack wala nga dem Diourbel, ñu participer ci carburant bi. Ñu def at, ñun ba ñu xoolee résultat bi, gisuñu doomu Colobane bu jógee fii ñu jëlee la Gossas yóbbu Kaolack wala yóbbu Diourbel wala yóbbu Touba. Ma ne leen da nañ taxaw, parce que mbir boo koy def da ngay xam li ngay def. Li te ñun ci la ñu bokk, mbaam gàtt na wala ci guy ci jur gi la bokk. Colobane dafa bokk ci conseil départemental bi. Kon nañu jël, te ñun indiwuñ Gossas pour ñu ñuy yóbbu Diourbel. Kon nañ ñu tegal loo xam ne ñun it dinañ ñu permettre au moins ñuy jëlee Colobane di indi Gossas. Bu ko defee bu ñëweeyaatee ñu mën a bokk ci lii dem Gossas, li jógee Gossas dem Diourbel wala dem Touba. Wa illaa ñun buñ jógee fii rek, li gën a yomb ci yow mooy nga dem Touba. Loolu moo tax ñu dégager chaque année au moins 250 litres de carburant, at mu nekk ñëw teg ko fii. Képp ku fi jógee ñu war laa def transfert, ñu participer ci carburant bi. Kon loolu jot nañ ko faa def. Ñu def it bi nga xamee ne Balla Badiane mi ngi war a quitter, ñu toll ci jamono joo xam ne diggante bi pour ñu am infirmier wala infirmier bu nekk fii mu doon mu poser problème. Ñu proposé président conseil départemental bi na ko buñ ñu jëlalee ki nekk Gossas, ki nekk Diabel dina mën a ñëw yor poste de santé bi, ndax am na diplôme yi, am na xam-xam bi, am na expérience bi. Conseil départemental recruter soxna si nga xam ne moo nekkoon Diabel, ñu di ko fay, ki newoon Diabel mën a ñëw fii ci Colobane. Kon loolu it nañ ko sante conseil départemental, te soxna soosu doon suñu soxna. Kon loolu day kii, ndax mooy ñaareelu Modou Wade, moom lañ jëloon fële ca Diabel. Kon Mame Faty Cissé ci conseil départemental la tàmbalee. Ñu xam ne aussi président dafa indi programme bu bees muy ay mutuelle de santé, maanaam ngay faju te doo fay. Mais pour loolu dañ ko organiser ci ay mutuelle de santé. Yaakaar naa El Hadj Mansour Ndiaye jaaroon na fi léegi ci suba, waroon na fee fekk ñu doon koo xam ne dañ ko war a dooleel. Ñun aussi bi ñu gisee loolu na Ndaamal Gossas, couverture mutuelle u Ndaamal Gossas moom moo njëkk a démarré. Ñu ne nañu jël ay nit utal leen ay carte pour que ñoom it ñuy man di faju te duñu fay. Kon am na ay nit ñoo xam ne Dañoo néew doole, duñ fi nekk di leen lim, ndax booy def dara te di ko waxe amul njariñ, rawatina ndimbal yu mel noonu. Kon am na si ay nit ñoo xam ne ut jox nañ leen ay carte ñuy faju ci loolu te duñ ci fay dara. Ñuy ut aussi foo xamante ne lakk am na fa wala jéya am na fa, secours dem na fa, ñu jàppale la ci loolu. Conseil départemental tamit fexe na ba heure bu xam ne examen amee am na, dinañu ñëw indi loo xam ne dinañ leen jàppale ci li ñuy dundee, muy denrée de première nécessité. Dinañ leen indil ceeb, dinañ leen indil diwlin, ñu mën a def seen examen ci xel mu dal, xale yi aussi mën a def seeni examen. Ñu participer également, ñu organiser fi ci benn concours d'excellence boo xam ne au niveau départemental. Loolu bi ñëwee, conseil départemental moo ko def, ndax xale yi il faut ñuy jongante ci seen biir pour que ñuy am esprit yu jongante bi. Yaakaar naa Assane wax na ko léegi ci biir ka biiri waxam. Man lépp lu ma am, lépp lu ma am, poste bu ma taxaw rek dama ko def concours, jongante ko, jël premier, ma jàll, ñu jël ma. Fii aussi noonu la ñuy def, jongante, jël premier, dem mairie, parce que ñun gañe, ñun gañe rek la ñu xam, ñun gañe la ñu xam. La Yékini waxoon rek, ñun gañe la ñu gëm te gañe la ñuy def, incha Allah. Donc ah waaw, ci politique bi aussi jiitu gi dañ ko tàmbali ci lépp ba dara desul lu may déposé liste bii nga xam ne ñun ñoo njëkk ci Colobane, ñun ñoo njëkk a déposé suñu liste ca sous-préfet. Lu ñu lépp lu ñu fiy def, ñun ñoo ko njëkk a def ca sous-préfet. Kon bu ñu demee di joxe résultat yi, premier rek la ñuy jëlaat. Donc loolu dañoo bëgg tamit mu nekk ci ndaw ñi, ndax mooy tax ëllëg loo boo bëggee dugg ci dara, nga xam ne doomu Colobane bi ak doomu Almadi bi ñoo yem képp. Yàlla mooy joxem xel, da nga ciy góorgóorlu, gëm sa bopp, nekk ci, man cee am dara. Donc gëm sa bopp. Donc participer nañu ci loolu. L'amicale bi nga xam ne aussi étudiants yi am nañ ko, mu doon amicalu départemental CODEC boobu aussi, chaque année conseil départemental dafay jël un budget jox ko. Ñu tàmbalee ci 1 million ba fi mu ne ñoo ngi ci ay 1 million 750. Man nag sama relation ak étudiants yi, yaakaar naa fii ay professeur a ngi fi, ay enseignants ngi fi, ay infirmier ngi fi, ñoo xam ne nekkoon nañ ay étudiants, xamoon nañ ma étudiant, xamoon nañ ma université ba. Ah voilà, benn ancien étudiant nga ne la léegi professeur français la, ma nga fee, nekkoon na président AMEC, maanaam ñi nga xam ne ñoo yor kuréel gi nga xam ne étudiants yi ñoo ko yor. Chaque année dañ leen a daggal loo xam ne ñun ci suñu solde la ba ñuy ndaw, ba ñu mënee ba léegi, loo xam ne chaque année dañ koy yëkkati jox leen, muy taw ñu jox leen, muy naaw ñu, muy ngelaw ñu jox leen. Lu tax? Parce que dañoo xam ne suñu ay doom la, te université dafa métti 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 ba mooy da ngay fay booy lekk, da ngay fay fa ngay tëdd, da ngay fay li ngay jànge, da ngay fay li ngay déplacé woo, te ñu doon ay doomu baykat comme ñun. Kon boo amul lu la dimbale du sotti. Ñun nag loolu ba ñu ko comprendre la ñu ne nañu jàppale étudiants yi, te Yàlla xam na ne ñun amuñ booba jafe-jafe, ndax ñun mosuñoo jaar université boobu. Yàlla moo dagal ñu jaaree Polytechnique de Thiès. Léeg-léeg nit ñi di wër fii di coow di wax am njàng mu rëy, njàng mu rëy, njàng mu rëy. En tout cas ñun concours bi ñu gagné, concours bi ñu réussir fii, ba ñu koy réussir ci département de Gossas, kenn réussiru ko, muy école polytechnique de Thiès. Ñu dugg fa di jàng, ñu di ñu jox li ñuy lekk, ñu di ñu ko jox, li may fi ñuy tëddee ñu jox ñu suñu chambre individuelle, li ngay sol ñu di la ko jox, li ngay jàngee, kay kaye yaag, livre yaag, bic yaag, gomme yaag, critérium yépp ñu di la ko jox, boole ci di la jox budget xaalis. Loolu doo nekk asi fonctionnaire. Ca loola nag bañ ko amee it, foofa ñu no nekkoon fa la ñu commencé ñun daan dimbale étudiant, ndax booba étudiant yooyu nga xam ne ña nga nekkoon université, à commencer ça par mon ami et frère Ousmane Wade, booba ma nga nekk étudiant, may jël samay ticket daan ko yóbbul di ko ci jàppale. Kon man ba ma tàmbalee jàppale étudiant du tey, ba ma tàmbalee jàppale étudiant du tey. Bi ci mujj nag mooy barki Dembo Ndiaye, maa ngi ànd ak sama professeur Moustapha Sall, ñu dem gisi ki ñi nga xam ne ñoo yor wàllu hébergement yooyu, ñu jox leen chambre boo xam ne pour jigéen ñi entière, am six lits yoo xam ne jigéen ñi ñëpp danañ ca mën a dugg. Utal góor ñi aussi chambre, utal leen aussi ay convention. Bi ñuy nekk en 2014, Dëkk yi nga xam ne dañoo amoon courant fii, dañ leen di compter. Ma toogaat sama bureau, bind sama mémorandum, dem gisanteeg waa ASER, expliquer leen na leen dëkk Colobane yi yépp amuñu courant. Di ñaan Yàlla na di leen ñaan pour ñu may ñu ca courant. Ñu xamal ma ne programme bi yii yëpp mënuñ cee dugg, mënuñ leen a dugal, waaye bàyyil, ñun dinañ lay dugalal par benn, dinañ lay dugalal par benn ba baa lépp di mat. Ndax président de la République ut na benn programme bu ñuy wax programme national d'urgence d'électrification rurale. Maanaam fii ba 2025 dafa bëgg dëkk yëpp am courant, waaye mënuñ jékki-jékki rek fii ba 2025 ñëpp amandoo. Kon day am dëkk yu ñuy am tey, ñii am 2019, ñii 2016, ñii 2017, ñii 2020, ñii 21, ñii 22, ñii 23, ñii 24 ba 25. Mais li lay boole nag ci bees bees bi mooy nga bokk ci ñi nga xam ne da ngay am ku leen di lijjanti. Ca loola ca la ñu dox dem ca ASER ba ànd ceeg ASER ba tey jii nii. Wa coow lu ne jub na fi, coow lu ne dégg na, waaye courant wu Arel de Diabel, courant wu Diabel, courant wu Bustaan, courant wu Ourour, courant wu Daaru Njaay ak waa ASER la d'abord, te Amath Diop la ñëwee. Jaksaaw après la. Maanaam programme boobu dafa njëkk a ñëw. Po loolu ñëw nag moo indi la ñëw Jaksaaw, moo indi la ñëw benn, moo indi la ñëw Njaxatu, bo waa Nesaw na it fàttewuma leen, mooy indi it lii nga xam ne mooy ñëw ci jamono yu gàtt fii ci Taaleen ak Njaañ, Sangari ak li ko wër, jàll tekk li ko wër, jàll xaayaan. Loolu ci programme boo xam ne président de la République moo ko teg, waaye dafa am ay yoon wooy yooyu jaar pour nga àgg fa, te yoon woowu dañ faa nekk ba pare, ku fa ñëw fekk ñu fa.
Local 2022, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak APLB. APLB nag moom mooy Association des professionnels de la presse en ligne du Bawol, ñëw fas yéene ànd ak sunu mbokk yi nga xam ne ni ñoom ñooy way tànne fii, di candidat yi nga xam ne ni ñoom ñoo fas yéene dem ci élection gox yeeg goxaan yi. Local 2022 nag, mbokk yi, APLB ñëw ba fi nga xam ne moom mooy diwaanu Colobane, Colobane Signy. Dañ ci dikk ci nu mu gën a yaatoo. Ñu ngi toog ak candidat bi nga xam ne ni maanaam moom dañ koy bàyyi mu présenté wu. Ñu gën koo xam ci Amath Diop, nekkoon deuxième vice-président conseil départemental bu Gossas. Le temps que ma ànd ak, maa ngi ci ànd ak nag ki nga xam ne moom mooy Birane Diop ci laaj bi, moom tam di sama naataango, waaye lëkkaloog nag mbooleem presse en ligne bi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci association bi, ñoom ñëpp ñu fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan bi le. Birane, ñu bàyyi la nga daal di nuyoog sunu gan gi.
Jërëjëf Sidi, comme ni nga ko waxee, ñi ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ñoo ñuy topp. Ñuy fàttali ne APLB la ñuy àndal, mooy Association des professionnels de la presse en ligne du Bawol. Tey nag génn nañ Bawol, ñëw ci diwaan bu Saloum, mën nañ ko wax, wala Sine, dañu ci def région bu Fatick, département bu Gossas. Ñu ngi fii ci commune bu Colobane. Ni ñu leen ko diggee woon nag ci appel bi, ni ko ñëpp déggee woon, fu candidat nekk ci Sénégal, li ñu gënal mooy fekk ko fa mu nekk, waxtaan ak moom lu jëm ci programme am, moo xam conseil départemental wala commune. Tey nag ci commune bu Colobane lañ nekk, fas yéene ci ànd ak Amath Diop, ni nga ko waxee sànq, muy candidat bu coalition Àndu Nawle fii ci diwaan bi. Fas yéene waxtaan ak moom lu jëm ci programme am, li nga xam ne moom la waajal jëmale ko ci ñi nga xam ne askanu Colobane suñ ko falee ngoonu 23 janvier 2022. Ni nga ko waxee sànq, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak askan wi, su noppee ñu ñëw ak moom ci laaj ak tontu. Président, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan ñëpp, di nuyu sama naataango yi ma toogat, di leen nuyu yéen it ñi nga xam ne yéen a def déplacement ñëw fii ci Colobane, di leen wax dal leen jàmm fii ci Colobane Signy. Sidi wax na ko léegi, Colobane Signy la, du Siin. Signy nag mooy Signy ak Signé, dañoo bokk ci Siin, bokk ci Saalum, bokk ci Bawol, nekk ci diggante bi, moo tax ñu naan ñu Signy ak Signé. Fii mooy Colobane, dal leen jàmm, jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi, kon dégg ngeen Amath Diop. Da xam naa nag ci ay présentation amoon na fi, dañuy daal di sóobu rek ci waxtaan bi. Amath Diop, lan la ingénieur polytechnicien di wut ci langue politique?
Waaw Sidi, maa ngi lay nuyu. Xam naa sa question bi nga tàmbalee moom provocation dëgg la. Nga xam naa ingénieur génie civil wala ingénieur rek d'une manière générale dafa doon ki nga xam ne day suqali ay gox, dafa jàng li jëm ci luy suqali gox. Kon bu Yàlla dogalee politique doon l'art de gérer la cité, maanaam li nga xam ne moom la ñu yoree gox yi, kon ñi nga xam ne ñoo jàng mbir mi war nañ cee mën a dugg. Dafa fekk ne réew mi dañoo soppi politique ba buñ ne la politicien nga sax da ngay daal di bëgg a gis sa bopp. Waaye ñi nga xam ne ñoo am xam-xam, ñi nga xam ne ñoo am ay lu ñu mën ci gox bi, ñoo war a jóg di politique.
Ñoo war di jub joyanti ñi nga xam ne ñi ngi def ay erreur. Te su ma lay joxee exemple fii ci fi ma nekkit rek, bu yàggul dara, ndaw boo xam ne ingénieur la comme man, joyante ne fi loo xam ne ci wàllu politique la, ndax ñu dem ci wàllu ay ndox, adduction d'eau, ñu war a jox ay askan ndox, nga tànn ay tuyaux yoo xam ne baaxul. Par exemple, xamoo ne tuyau am na tuyau yu jëm pour ndox pour naan, am tuyau yu jëm pour évacuation. Boo jaxasee loolu, ab ingénieur moo jubbanti loolu, moo joyanti loolu. Kon day jaadu ingénieur yi nga xam ne am nañu xam-xam, xam dara ci yorinu gox, ñu war a dugg ci politique bi ngir soppi xarkanu dëkk yi, ndax lu li jëm ci investiture, investissement yi, lu jëm ci infrastructure yi, loolu lu ñu jàng la. Lu jëm ci wàllu ndox, wàllu courant, wàllu aménagement territoire, wàllu dëkkuwaay yi, loolu yëpp ingénieur bi daf koo jàng. Te comme fi mu ne politique bi mooy décider, ñu fexe ba ñi xam di bokk ci ñiy décider, loolu njariñ la ci gox. Donc loolu moo dugal polytechnicien bi, ingénieur bi ci politique bi.
Wax na ko Sidi, ingénieur bi dugg na ci politique, mais li ñu seetlu mooy moom Amath Diop bokk na ci opposant yi nga xam ne ñoo gën a taxaw ngir jàkkaarloo ak l'actuel maire. Ñu bëggoon a xam lan mooy sa problème ak l'actuel maire.
Waaw, non, Yàlla dogal na sax fi mu ne actuel maire bi xaw na arrière, parce que dama ne bërët rek mu daal di arrière, daal di am ku ma tegal en face. Actuel maire bi suñu góor la, suñu papa la, moom moo fi nekkoon ay 10 at ak nangam. Waaye la fa mu xamoon, la mu mën, fa ko xam-xamam yam, da caa yam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, Yàlla yokk mën-mënam. Waaye nit mënul def lu mu mënut, nit mënul def lu mu xamut. Comme Yàlla dogal na Colobane boobaak léegi bougé wut, doxul, li fi manqué dafa bëri, feebaru màgget la. Te yorin bi ñu ko doon yoree mooy yorin boo xam ne da ngay toog di xaar li jógee ci état di ñëw ci réew mi, di ñëw ci Colobane. Lépp loo xam ne lu Colobane am rek, c'est parce que yeneen gox yëpp am nañ ko. Te mairie da ngaa war di jóg di dem di fekki programme yi, di fekk projet yi, di fekki ministères yi. Moom nag doxaleewul woon noonu. Ah, ñun Yàlla dogal ñu am expérience bi, am qualification bi, am xam-xam bi, am relation yi. Comme day jaadu ñu ñëw dugg ci làngu politique bi. Biñ ñëwee nag, ah, ay la yéwén, lu ñu bëggoon mooy ànd ak moom di ko jàppale. Waaye jàppale bi, politicien dafa fiir, day jàpp ne tout de suite yow da ngay jël place am. Ñun nag, comme question place yu yëkkatiwuñu, li ñu yëkkati woon mooy lu suqali gox bi. Ñu taxaw nag ne comme ay la yéwén lii ñu ñëpp a ko bokk, lu ñëpp bokk la, nañu ñëw taxaw, ñu nit samp suñu ndëng, jàkkaarloo ku ñu koo xam ne pare nga rek ñu jàkkaarloo ak yow. Moom nag retiré wu na provisoirement, ndax mi ngi ba tey, mi ngi ci liste yi, mais dafa am keneen ku mu teg, moo nekk liste ma première liste ci majoritaire bi, moom mu nekk première liste ci premier ci liste suppléant yi. Kon dafa xaw a def retrait rek, waaye bàyyiwul à 100 %. Loolu daal, mais doonut ay opposition farouche ci la personne du maire. Au contraire, ñun lu suqali gox bi daal mooy suñu kii.
Da nga naan lu soqali gox bi moo tax ngeen jóg, xëy na loolu la, mais gis nañu tamit yàgg nga taxaw di opposé wu ak moom. Ñu bari dañuy laaj: Amath Diop amul benn poste buñ ko war a buñ ko mas a fal fii au niveau de Colobane. Kon lan mooy secret ba mu yàgg taxaw noonu di wujje ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk te daanuwul ba tey?
Waaw, secret bi mën naa la wax ne lépp dëgg rek moo ko lal. Maanaam li nga xam ne moom laay politiquer, wax dëgg laay def, jëf dëgg laay def, du ma dige lu ma mënut, du ma wax lu ma xamut. Yàlla dogal it nag, comme ni ma ko présenté woo léegi, ma am une expérience, maanaam yàgg liggéey ci gox, wàllu luy suqali gox bi, am aussi ay relation yu baax ci ñi nga xam ne ñoo yor programme yi, projet yi. Qualification bi ma am it, doon ingénieur, ñu ci bëri tey dañoo ñii damaa jàngandoo ak ñoom, ñii damaa liggéeyandoo ak ñoom, te it ma def am fi way wu rafet ca liggéey ba may liggéey. Kon ñooñu dinaa ci mën tout le temps di su ma gisee dara ma mën a daw comp indi ci suñu dëkk muy Colobane. Loolu moo tax jafe-jafe askan wi fu mu jógee rek dañ ñuy gis. Lu ñu mën a lijjanti ci suñu doole ñu lijjanti ko, lu ñu mën a lijjanti ak gouvernement bi ak ministère yi ñu dem ci ministère yi, lu ñu mën a lijjanti ak projet programme ñu dem ci projet programme yi ba loola saafarawu. Loolu moo tax aujourd'hui askan wi tamit gis ne ñoom lu lijjanti seeni problème lañ bëgg. Moo tax booba ba léegi may it ma taxaw man a di jàmbaar la. Ku fi ñëw ku ne indi na fi doole bu ne ñëw na fi, waaye man visé wu ma ay poste, nekkuma ci dëgëral poste pour saafara askan wi, ànd ak pour saafara jafe-jafe askan wi, ànd ak askan wi. Loolu moo ma tax a jóg, te loolu moo tax ma ànd ak askan wi boobu ba léegi, mën a taxaw ku fi ñëw ma mën a jàmbaarloo ak yow.
Doo maire, mosoo nekk maire, waaye ñi ne boo doon def tey wala boo ko yombut ngay def ab bilan ci dëkk ba nga xam ne nekkoo fa maire. Loolu est-ce que nekkul ne da ngay présenter bilan conseil départemental ba fa nekk ngir sukkandiku ci ngir am ay ambition ci mairie Mbacké, mairie bu Colobane?
Am na ñuy wax loolu, ndax xam nga des fois da ngay dégg ñu ñoo xam ne dañ naan ma mën naa def bilan conseil départemental. Je rappelle que man deuxième vice-président conseil départemental la, donc man un élu rek la. Li tax nag ma mën a ñuy tudd conseil départemental di ma tudd, c'est parce que dafa am un plus boo xam ne am naa ko, loo xam ne mën naa koo lijjanti ci dëkk bi, mën naa koo dox ci di dëkk bi, mën naa koo bind ci dëkk bi, mu doon lu jariñ gox bi à travers sama expérience, à travers sama qualification. Ba tax na conseil départemental naam def na fi, ndax jafe-jafe boo xam ne am nañ ko tama xam ne mën naa lijjanti réglé wu ci conseil départemental, dama ko fay yóbbu mu ñëw mu saafarawu, parce que man la askan wi diis. Su ma xamee ne lii mënut dem ci conseil départemental, ma yóbbu ca ministère ba wala ca projet programme ba ko mën a lijjanti, ma ñëw mu bu doonee lu xaj ci sama doole, ma yëkkati ma faj. Donc bilan bi nga xam ne jot naa ko fee def fii te àggul, lii dafa bokk ci loo xam ne ci conseil départemental la jaare, lii ci ministère yi, lii ci projet, lii ci programme. Te it nag bu ñu waxante dëgg, ab gox kenn du ko yor ci doo poos, kenn du ko yor ci doole, ci partenariat nga koy yore. Partenariat bi nag ñëpp ci lañu. Conseil départemental dafa war a nekk un partenaire de la commune, waaye warul nekk opposant ba bu fiy def ñu di ko créer problème. Mairie bi dafa am war a am partenaire ak diaspora bi, ak doomu dëkk bi, ak ñi fi dëkk. Dafa war a am partenariat ak ñi nga xam ne am nañ xam-xam da nekk ci dëkk bi, am partenariat ak ministères yi ak projet yi, am ouverture yëpp. Loolu cadre fédérateur boobu moom la ñu bëgg a créer fii ci Colobane, waaye te loolu it moo ñu may ñu mën a am un bilan élogieux fii ci biir Colobane.
Yéen ñëpp ay mouvance présidentielle ngeen bokk, yaag sa adversaire politique bu nekk ci diwaan bi, mais Amath da nga dem bëgg préféré maanaam jël sa décision bopp que décision président de la République, moom mooy ci nga duggee ci ànd nawle bi. Est-ce que xaaroo ci ay sanctions?
Déedéet, xam nga ku ñuy sanctionné mooy ku ñu tere. Man kenn terewuma bi may def lii. Au contraire, dañoo xam ne bi ñuy joxe li joxe mandataire bi ci beneen côté bi yeneeni critère la, ndax critères yi mooy waa département wu Gossas ñi fi nekk maire ñëpp dañ leen a delloowaat seeni mandat. Ki fi nekk ñu di ko delloowaat, moom mu ne sama doom laay jox, ki ma jege laay jox. Man nag ma doonoon koo xam ne maa ko jiitu ci politique bi, maa ko jiitu ci dëkk bi, maa ko jiitu ci relation yi, maa ko jiitu ci nit ñi, ci jafe-jafe askan wi, jiitu ko ci parti bi. Ah, comme président bëggut tamit juuyoo ak xëy na bëgg-bëgg boobu nga xam ne wala li mu defal yeneen maire yi ñu defal ko ko, ñu bàyyi ko moom kam ne moom lañ jox mu jox ko. Man aussi ñu bàyyi ma ma présenté, ku gagné resté njabootu président la. Wax na ko, vidéo nañ ko fu mu foo xam ne xam na ne lépp njabootam la. Au lieu que mu ne ma Samba toogal, ma dem ba demal, day bàyyi ñeen ñaar ngeen dem, ku gagné rek mu xam ne njabootam a gagné. Te fii njabootu président rek a fiy nekk, fii président rek a fiy gagné ala kulli haal.
Ragaloo ñu jiiñ la ne da nga détourné ay projet wu état?
Xam nga projet wu état détourné, projet wu état c'est pour askan wi la, loolu du détournement. Projet wu état dafa war a jëm ci askan wi, te ñi nga xam ne ñoo gën a njaxlaf, maire yi gën a njaxlaf, acteurs yi, citoyens yi gën a njaxlaf, ñooy dem fii ñuy laajee, ñu ut ñu jox leen, ñu indi leen. Donc man ci noonu laay def, laay utiliser, dem laaj ñu indi Colobane, jox leen, mu doon njariñ ci Colobane, mais du détournement.
Xam naa danañ ñëw léegi ci programme bi Sidi, mais dama ko bëggoon a laaj rek, candidat bi nga xam ne moo nekk fii, moom candidat la boo xam ne mi ngi ko doon ci kàddu président Macky Sall, ndax moo ko fi jiital comme tête de liste. Ndax candidat bu mel noonu bu coalition Benno Bokk Yaakaar nekk au pouvoir, yow mi nga xam ne yaay ñëw ngir jàkkaarloog moom, jàpp nga ne di nga ko mën a gagné ak moyens yi nga xam ne moom yëpp amee na ko?
Waaw, dinaa ko gagné ci lu wér, lu wér laa la wax. Dama koy gagné parce que gagné bi doonut ci moyen tey, ci moyen démb ak bërki démb la. Ñun fii dañoo doon dëkkab ngor, dëkkab diine, dëkkab xam xam lu baax, dëkkab xamit démb tey soog a ñëw. Gis nga dama ko jiitu ba may jóg jógut, damaa jóg ci ndox mi, saafara jafe-jafe askan wi ci ndox mi, jóg ci njàngale mi, saafara jafe-jafe askan wi ci njàngale mi, jóg ci jigéen ñi, saafara leen ci wàllu formation, wàllu financement, wàllu moulin yi, wàllu faj seeni doom, wàllu circoncision, lépp wàllu social, lépp ma jiitu ko ci tey soog a ñëw. Léegi nag moom dafay dabe, kii dabe force mu indi alal ju bëri tuur ko.
Dana indi alal ju bëri, askan wi dina lekk alal ji yëpp, waaye man la ñu voteel. Lu leer laa la wax.
Mais foo teg ne yow la ñuy voteel?
Ci dëgg, ci dëgg laa ko teg. Dama ne la nit ñi dañoo am ngor, gore, xam aussi seen njariñ, ki leen di jariñoo ak ki leen di jariñ. Ndax fii ñu toll jariñ la ak jariñoo. Ki nga xam ne dafa bëgg a teg tànkam ci seen ndond pour jóg dem ca kaw, ak ki nga xam ne dafa bëgg a ñëw di leen doon lantinoor, lu ñëw jaar ci moom jàll ci yéen, askan wi xàmmee nañ ko. Léegi lii olof yi naan koo yaakaar ne dof la, ma ngay uti, ma ngi ca pharmacie ba di ut lu la fajee. Looloo fi nekk. Sénégalais yi léegi dañoo xam bu baax politique. Soo ñëwee nag di leen jaay doole, di leen jaay maa am maa mën, ah, li nga am danañ ko lekk, parce que xam nañ ne xaalisu nguur la, xaalisu nguur la, donc dañ koy séddoog yow.
Yaa ngi naan xam nañ ne xaalisu nguur la. Da ngay laaj benn commune muy Colobane, te gis nañ ne communes yi nga xam ne ay commune rurale, maire yi ci nekk ay jafe-jafe la ñuy jànkoonteel. Li ko waral, jàpp nañ ne recette yi nga xam ne mooy génn muy ay recette municipale, jàpp nañ ne bariwul. Yow boo ñëwee, ci lan nga war a mën a sukkandiku ba def li nga bëgg?
Waaw, question bu am solo gi noonu, ndax ñun li ñu tardeel tey fii suñu dëkk mooy ci suñu recette yooyu rek ci la ñu yem ak li nga xam ne moom la état di indi. Xam nga commune dafa am source de financement yoo xam ne ci recettes yi la jógee, maanaam taxes yeeg yooyu, am loo xam ne état moo la koy jox muy fonds de concours yeeg fonds d'investissement, mais am loo xam ne partenariat la. Partenariat nag dafa large ak ouverture bi. Partenariat yi mi ngi tàmbalee ci say doom d'abord. Nga fexe ba doom yi nga xam ne dañ faa juddoo, yaroo fa, xam dara, mën dara, nga permettre leen ku am idée de projet bu rafet nga bàyyi ko mu ñëw def si. Partenariat bi mi ngi ci bitim réew. Am nga ay doom yoo xam ne ña nga ca bitim réew bi, am na ñu ñu xam, mën nañoo indi, nga yaatal leen ñu indi. Partenariat bi tamit mooy am nga ay relation yoo xam ne ma nga ci bitim réew, ñooñu it mën ngaa signer ak ñoom ay convention, ñu ñëw ñu defaral la. Partenariat bi aussi mooy ministères yi dañuy am ay projet ak programme yi jëm ci collectivités yi, porte d'entrée yi di collectivités yi. Loo xam ne peut-être ñu ne 100 collectivités la jëm te ñu nekk 500 et quelque, wala ci 10 collectivités la nekk la jëm ñu nekk 500 et quelque, ñi gën a njaxlaf moo ñoo cay àgg, ñi nga xam ne xam nañ ñoo cay jotale. Ñun nag comme Yàlla dogal na xam nañu yoon wi, xam nañu fañ koy jëlee, donc am nañ tànk yi, donc dox dem jëli ko dong lay doon, ñëw indi, sukkandiku nag ci partenariat boobu pour yor Colobane, incha Allah.
Xanaa looloo waral maanaam sa complicité ak say militants, gis nañ ne maanaam da ngeen di gën a maanaam jaxasoo. Secret yi maanaam lan la, lu ko waral?
Waaw, xam naa ni ma ko waxee rek mooy li ma wax foofu, comme ni ma ko waxee sànq rek, mooy dëgg gi nga xam ne ñoom laay séq ak ñoom. Xam nga fi mu ne politique, politicien dañ ko définir comme ku dul wax dëgg léegi. Damay dégg ñuy nettali ñu ne dafa am benn accident bu amoon, am ab ñu ne ay politiciens lañ, am ku ñu ñëw ñu gaañu, ñu ne am benn waay bu fa nekkoon, ñu ne fii de ñëpp gaañu nañ, nañ suul, mu daal di suul. Am ku ne déedéet, maa ngi dund, maa ngi dund, mu ne non, waxi politicien la, daal di suul. Ñu ñëw ñu ne ko ah, lii lu fi xew? Ñu ne ay politiciens lañ de, mais ñëpp a dee, suul naa ñëpp. Am na ko doon wax deewuma, deewuma, waaye waxi politicien la. Xam nga loolu image bi li muy waxee mooy politiciens yi dañoo dem ba di gëmloo nit ñi loo xam ne nekkut. Bu campagne yi ñëwee ngay diggee loo xam ne mënoo ko, suñ la falee nga dem bàyyi leen, doo leen gestu. Ñun nag dañoo tàmbali ak di leen wax dëgg, nekk aussi ci dëgg, ci li nga xam ne moom la ñu yar, moom la ñu xamee, ñi ñu xamit ci suñu expérience professionnelle ak ci suñu entourage personnel, ci suñu entourage familial, lépp ci dëgg lañ ñu xamee. Dëgg googu nag, ah, moom la ñu utiliser ak suñu militants yi ba complicité boobu man de xam ne li ñu soxla suñ ñu ko diisee, suñ ne leen lii danañ koy def, da leen di wër ne dañ koy def. Suñ ne leen lii mënuñu ko, da leen wër ne tey lii moom mënuñu ko. Moo tax boobaak léegi ba ñu commencé léegi it, évolution rek lañ ciy gis, yokkute rek la ñuy gis ci militants yi.
Alors ñu daal di jàll ci li nga xam ne moom mooy programme bi. Ñu ngi door campagne bi, mais askan wi am na lu mën a teg seen loxo loo xam ne maanaam dana leen jaral ba dara du leen maanaam wàññi pour ñu mën a votel, ak naka nga fas yéene demee ci loolu?
Waaw, xam nga loolu dafa mel ni da ngay bëgg a wax xëy na xanaa achat de conscience yi bu mën a dévier population. Am na ñu mën a dévier, du mën a déet, ndax mooy jariñ mooy campagne bi. Ñëpp yemuñ. Olof Njaay nee na bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. Donc ñi nga xam ne moom garder wuñu seen ngor, wala ñi nga xam ne amuñu xel, danañ leen nax, ndax dinañ jël lu dul dëgg bëgg koo def muy dëgg, jël dëgg bëgg koo def lu dul dëgg. Waaye jàpp nañu ne ñi nga xam ne ñoo ëpp ci réew mi Rawatina suñu gox bii nga xam ne ay pël fi nekk, ay séeréer, olof, naar, ñun looloo ñu composé. Te ñun ñooñu dafa am lu nekk ci suñu deretu siñi siñi, dañoo fonk suñu kàddu. Suñ la waxee ne lii moom laay def, loolu rek la ñuy def, te du ñu wor, doonuñu aussi ay workat. Gerte nag boo ñëwee da nga fi fekk ay benn benn yàqu puurit yooyu danañ dem sa ñoom, waaye lu baax li ci ñun lay féetee si, incha Allah.
Ñu ngi lay dégg sànq ci biti, yaa ngi def bilan wu conseil départemental ci commune bu Colobane, ci ay compétences am yu conseil départemental, lu mel ne éducation ak santé. Waaye tey jii dañuy dugg ci sa programme, ni ko Abdou waxee, bu Yàlla dogalee li ngay yootu nii nga jot ci mooy la mairie de Colobane. Bu ñu duggoon ci santé rek, ndax jàpp nga ne maire bi li mu fi def doyul, ak yow boo ñëwee lan nga war a def?
Waaw, effectivement, comme li ma wax rek, mais xam nga def-def moom benn du mat, donc amul kenn ku mën a matal lépp, loolu Yàlla rek moo ko mën. Waaye ngay sabablu dafa am solo. Te Colobane fii ci wàllu santé bi, feebaru màggat la, féppay métti. Ndax tey jii nii boo demee bëri na gox yoo zone yoo xam ne dañoo war a am ay poste de santé, te ndax méngoo mate na ko. Boo demee zone bu mel ni Tekk Balol, diggante boobu pour ñu déplacer wu ñëw dañuy sonn pour faju. Amoon na fi ay case de santé yoo xam ne am na fi, fi mu ne yu ci bëri benn fonctionnel tu fi. Poste de santé bi fi nekk, état bi mu nekk dafa sonn, état de délabrement avancé, gestion bi doy waar, matériel yeeg équipement bi manqué, ba tax na yeneen poste de santé yi fi nekk, ñett yi fi nekk ba ñeent, muy Gayna, muy Jaabel, muy Mouré, boobu aussi boo ci dem bu ne ay problème mu kese nga fay nekk, médicaments yi day manqué, donc soxla nañu lu leen dollal. Kon ñun aujourd'hui aussi toll nañu foo xam ne war nañoo mën a am centre de santé, donc war nañ cee mën a dox pour relever le plateau technique médical. Donc loolu bilan boobu, diagnostic boobu la ñu def, moo tax ñun ñu xalaat ne war nañoo proposer ci axe yooyu nga xam ne lu ay manquement la, fexe ba relever le plateau technique doon ci suñu programme, maanaam fexe ba poste de santé bi nekk Colobane nekk un centre de santé, ñu mën a am spécialité yépp, dootuñ jóg di dem Touba wala ñuy jóg di dem Gossas pour faju. Te Colobane doon ci yoon boo xam ne ay màggal ak yenn événement yi fiy xew yu ci bëri nit ñi dañ fiy ñëw di war a faju. Mu doon it dëkk bu am ginnaaw boo xam ne war nañoo am spécialité yépp pour mën a faju correctement. Case de santé it yi nga xam ne am na ba pare, nga xam ne assister matrone yeeg former yenn nit ña nekk foofa, utal leen équipement matériel ñu mën a fonctionnel aat, loolu dafa bokk ci suñu programme. Personnel bi également, fexe ba ñu am un personnel de qualité di appuyer collectivité poste de santé bi en médicament, en personnel, en matériel, en équipement. Loolu aussi dafa bokk ci programme bi nga xam ne fas nañ ko yéenee def ci bu ñu Yàlla dimbalee ñu gagné.
Xanaa ñu dem ci beneen secteur rek, muy wàllum éducation. Xëy nañ ne bokk na ci compétence yi nga xam ne mairie war na ci mën di dugal loxoom. Yaa ngi lim sànq ne ay CM ak yooyu yoo xam ne conseil départemental taxaw na ci, waaye en tant que maire tamit soo ñëwee xëy na am na leneen loo xam ne waajal nga ko mu jëm ci éducation itteel commune bu Colobane, yooyu noonu yan la?
Waaw, bu dee wàllu éducation bi également, dañoo toll ci jamono joo xam ne fi mu ne waratuñoo wax abri provisoire. Te ba nii may wax ak yow, am na ci barab yoo xam ne, école yoo xam ne dañoo am ay abri provisoire. Donc loolu dañoo suñu programme mooy ñu fexe ba zéro abri provisoire mooy nekk ci Colobane, dootuñu fi gisati abri provisoire. Loolu nag projet la boo xam ne danañ inscrire ci budget bi yoo xam ne danañ ko def. Yi ci des it dinañ dem DCS, mooy direction construction scolaire, am nañ ñoom it un programme zéro abri provisoire, ñu intégré ñu ci pour que Colobane ñu éradiquer ko fii ay abri provisoire. Boo xoolee école yi fi nekk it, yi nga xam ne muré nañ leen bëriwuñ, dinañu fexe ba dinañ jéem a muré école yooyu pour que ñu mën a sécuriser écoles yi. Wàllu cantines yi, bëgg nañoo développer cantines yi ba école yi nga xam ne ñi ngi fi nekk it pour mën di jàppale yenn askan wi. Ndax boo xoolee école Colobane yi dafay am ginnaaw, day bëri dëkk yoo xam ne seen xale fa ñuy jógee léeg-léeg dañuy dox 1 kilomètre, 2 kilomètres pour ñëw. Xale nag bu 13 heures jotee wala midi jot, nga war koo mën a permettre mu jël loo xam ne dina ko may doole ba mën a continuer dégg li ñuy wax. Loolu it bokk na ci programme yi. Di assister, fexe it ba ñu jéem a uniformiser Comme à l'image du président de la République ni mu ko xalaatee ci wàllu tenue uniforme yi, ñu am un partenariat avec tailleur yi nga xam ne ñu ngi fi Colobane, ñu nga xam ne en tout cas commune Colobane, ku xool élève bi rek xam ne fi kii école Colobane lay jànge. Di leen jàppale aussi ci fourniture yi, jàppale ba ñi nga xam ne mooy néew di doole yi, di leen jàppale aussi ci équipement yi, équipement salle de classe yeeg ak matériel yi ñuy jàngee. Loolu aussi bokk na ci projet yi. Bokk na ci aussi ñu organiser une journée d'excellence de l'éducation boo xam ne dañuy primer l'excellence. L'excellence nag du yem ci élève bi rek bi fiy jàngee, dañuy primer cycle bi yëpp ak enseignants yi, nga xam ne journée éducation lay doon. Étudiants yi sax dinañ xool ci étudiants yi nga xam ne ñoo nekk Colobane, kan mooy meilleur étudiant bi, élèves yi kan mooy meilleur élève, enseignants yi kan mooy meilleur enseignant, professeur kan mooy meilleur professeur. Donc loolu it bokk na ci mesures yi nga xam ne fas nañ ko yéene def ci wàllu éducation.
Alors voilà, donc monsieur le maire, dafa mel ne ci maanaam plan boobu noonu ngeen nekk, yu ci bëri damay jàpp ne ay plagiat lañ koy mën a tuddee, muy ay ambitions yi jàmbur yoo xam ne nii da ngay njëkkantu en tant que yow mi nga xam ne peut-être da ngay yore passation de marché public wala boog PNDL bi nga xam ne maanaam da nga fa am ay loxo wala ay tànk, moom moo tax ngay profité ci yooyu noonu ngir mën ko indi Colobane.
Plagiat ci jëlee ko ci kan?
Jëlee ko ci ay xalaat ki nga xam ne moom ngay wujjeel tey.
Déedéet, kii wujjee
moom dafa jàpp parce que ñu ngi ne lu ci bëri moom moo koy réaliser, moom mooy dox ba mu sotti, yow nga ñëw mottali. Wala boog nga fekk nga siif ko ci moom.
Non Sidy nag, yaa ngi may def ay ree. Yow ki ngay wax moom defagul dara fii, man rek maa fiy def. Ki ngay wax defagul dara bilan aussi, defagul bilan wala moom la mu war a def nee na du def bilan di loolu dinaa si ñëwaat. Waaye joxeegut tamit programme. Daf ne am na programme 100 pages, moom la 100 pages. Bu amee plagiat, kooku moo plagier, parce que y a un document bu ñuy wax PDC boo xam ne moom la commune bi def avec l'ARD. Ma ci profiter pour dire que ARD démembrement wu collectivité bi mooy représentant wu temps wu PNDL ci région bi. Donc programme yi PNDL di réaliser ci ARD la koy jaarale. ARD, PNDL daf caa am loxo bu wér. Donc PDC boobu ñoom loolu la ñu jël plagier ne dinañ def seen ab programme. Boo xoolee PDC ba 100 et quelques pages la, nee nañ ñoom it seen programme 100 pages la. Nee nañ 1 milliard la ñuy def par année. PDC boo fa demee da nga fa fekk 1 milliard et quelque. Man waxeewuma foofu. Man dama def sama programme sur la base de visite de terrain yu ma def, sur la base de vécu bu ma am, dem ci askan wi, waxtaan ak ñoom, ñu jox ma seeni jafe-jafe, ma noté, ma booleeg sama xam-xam ak sama expérience ak PDC boobu it nag, ndax foofu it bëgg-bëgg askan wi ña nga fa. Ma xool ñoom it bëgg-bëgg yoo lan la ca, ma seppi ne lii laa jàpp ne lii mën naa ko def. Dinaa leen jox un programme réaliste et réalisable, loo xam ne mën naa ko te am naa fi ma koy jëlee. Waaye du ma toog fii rek di leen révéler ne dans 2 mois Colobane dina mel ni Dubaï wala dans 2 mois Colobane dina mel ni Mbàkke gii. Non, c'est pas ça. Dañ leen di wax step by step li nga xam ne mën nañ koo def tout de suite. Lii la te moom lañ fas yéene présenté ci kanam ci population bi.
Bi muy lim sànq bilan conseil départemental, mu ngi wax wàllum adduction ci wàllum ndox, mu ngi yokk ndox mi. Jàpp nañ ne am na loo ci def. Yaa ngi tooñ sa waaye sax naan ko tuyau yu nga indi du tuyau pour ndox. Waaye bi nga koy wax rek, am na ñu lay interpellé, xam nga yaa ngi koy déggam déet, naan la ñun nag moo wane ne dans la commune ndox mi manqué na fi. Loolu tamit bëgg nañ nga ñëw ci li nga waajal.
Effectivement, ba léegi besoin wu ndox dafay nekk. Gis nga ci suñu programme bi, boo xoolee nañ ko décliner, dañ ko décliner ci en terme de progression chiffre 1. Damaa def 1, 3, 4, 8. 1 comme vision, 3 comme axe yi, 4 comme axe accès universel yi, comme à l'image de PAP 2 président de la République bi. Xëy na bu plagier am, xanaa foofu laa war a plagier. Accès, quatre accès yooyu, ndox da cee bokk, maanaam accès à l'eau, c'est-à-dire ndox fu waay nekk ndox daf la faa war a fekk. Accès à l'électricité, fu waay nekk courant daf la faa war a fekk. Accès à la santé, fu waay nekk aussi santé daf la faa war a fekk. Accès à l'électricité. Donc loolu, ndox boobu dañoo bokk ci li nga xam ne dafa gën a métti fii ci Colobane. Moo tax ñun bi ñu jógee ñu jëmlu jublu ci wàllu ndox mi, dem lijjanti forage teg, di uti aussi ay tuyaux yu baax pour alimentation, pour ndox ñu yóbbu ci dëkk yi.
Mais ba nii may wax ak yéen, bëri na ci ay dëkk yoo xam ne ba tey matle wuñ. Am na si dëkk boo xam ne bu ci mel ni Lewe, dëkk bu mag la boo xam ne jigéen ñi dañuy toog ba 4 heures du matin du ñu naan ndox, di dem di rooti. Xam nga loolu bu ñu la koy wax ci jamono ji ñu toll, 21e siècle, ñu ne la am na jigéen ñoo xam ne ba léegi dañuy takk seeni charrette, dañuy takk seeni mbaam, dañuy dox ay kilomètres pour am ndox. Ah, loolu nag ñu ne ñun dinañ ko saafara, dinañu jël un montant bu mag ci budget bi jëmale ko ci ndox mi. Waaye it dinañ dem ba ci OFOR, te tàmbali nañ ko tout de suite. Ñoo ngi nekk en collaboration ak waa OFOR pour que ñu jox ñu ay tuyaux yoo xam ne dinañ ko indil waa Colobane. Ba suñu naataangoo boobu it, incha Allah, dinañ ko ci mosal loo xam ne moom it dina mën a jox askan wi, ndax lépp benn la, lépp njariñ lay doon pour Colobane, pour que en tout cas ndox moom kenn dootut am problème mu ndox ci Colobane.
Da nga wax benn baat, président, ci biti te mu xaw ma jaaxal man personnellement. Maa ngi dégg sax nga ne tuyau yooyu dañ ma ko fi bàyyil, su mu ñëwee dama koy soxla ngir assainissement. Ci compétence maire ñu dégg nga tudd assainissement, daf ñuy xaw a jaaxal ndax moyens dina ko mate.
Waaw, non, xam nga doonul ne sa compétence rek ngay def, parce que boo ci yemee rek da ngay sonn. Xam nga yaa neuf compétences transférées. Assainissement doonut une compétence transférée, mais gis nga boo demee Ndakaaru, bu rigole yi tëjoo, bu canal yi, canaux yi tëjoo, dañ naan ana monsieur le maire. C'est-à-dire que ab dëkk lu fa nekk, bu lu fa dox, lu fa doxul, ñu ne monsieur le maire la. Donc boo fi nekkee nekk maire, da ngaa war a am une vision sur toute compétence yëpp, da nga cee war a am. Dem ci ministère yi nga xam ne ñoo yor assainissement, nga ñëw toog pour que projet yeeg programme yooyu nga ñëw ñu nga mën ko réaliser, nga ànd ak en partenariat avec ñi nga xam ne ñoo yor secteur boobu pour nga mën ko réaliser. Mais doonul ne rek ah lii du sama compétence, dama cay maandu, kon mbir mi du sotti, di dara du dox.
Sidi, man damay poser sama dernière question, après xam naa bu fekkee am nga loo ci war a yokk nga yokk ko ci. Concernant la campagne, tey mooy sunu premier jour. Président, bu amoon appel bu muy lancé jëmale ko ci candidat yi nekk ci département Gossas, mën naa ko wax, wala Sénégal gi yëpp, ban appel lay doon?
Waa, appel bi may njëkk a def, ndax bi nga xamee ne ñun dañoo ñëw ci di tàmbali tey suñu campagne, dañoo tàmbali par alxuraanul karim, ñaan Yàlla defal ñu jàmm, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin ci campagne bi, voté aussi jàmm. Donc jàmm jooju nga xam ne nag moom lañ doon ut ak ndam, jàmm ji moom la ñuy ñaanal suñuy adversaire. Ndax xam nga booy bëree nit ki ngay bëreet, da nga koy ñaanal mu am jàmm, am doole, am kàttan, ba boo ko yëkkatee daan ko, ñu xam ne mbër dëgg nga daan. Man bëgguma bëreeg yaa fuus, ku wér péng, ku jot, ku mate laa bëgg a kii. Donc damay ñaanal samay adversaire ñu am jàmm, ñu dox lépp it ci jàmm, ñu def lépp it ci fair play, ñu ñëw ma daan leen jël bu set wecc. Te ñu xam ne 24 janvier dafay am, maanaam le 24 janvier, dëkkandoo gi dafa war a des, xarit gi dafa war a des, mbokkoo gi dafa war a des. Te loolu bu ñaawee rek ci fi mu ne fii ci lii ñu nekk, dafay doy waar. Donc looloo tax ñoo ngi ab lancer un appel ci population bi nga xam ne ñooy jóg di topp politiciens yi, waaye ci politique yi nga xam ne ñoom ñoo yor kàddu yi, ñoom la ñuy topp, ñuy dox jàmm, di wax jàmm, di rappeler aussi à l'ordre population yi, voilà.
Jërëjëf Birane. Jërëjëf président, merci. Xam naa ne moom matal nañ laaj yi ñu waroon a laaj. Li ci ëpp nag moom mooy que ni comme ni nga ko waxee, loolu lañ gënoon a soxla ci dernier mot yi, moom mooy dem ci campagne ci jàmm ak salaam. Ndax yéen ñëpp yaakaar naa yéen a bokk fi ngeen bokk, yéen a bokk mouvement présidentiel bi ngeen bokk. Xëy na peut-être ku ci nekk am nga yéene ci dëkk bi. Loolu joŋante la nag. Ñu ngi lay souhaiter bonne chance ci parcours bi. Xanaa kàddu yooyu tëjee rek ak di koy gërëmee say militants.
Waaw, xam naa li may tëjee rek mooy comme dañuy wax ci programme bi nga xam ne moom la ñu fas yéene doxal fii ci Colobane, te ma wax leen ne dañ ko décliner ci ay chiffres loo xam ne dañoo bëgg indi lu bees, ndax Colobane ñun mosuñoo xam, ñoom mosuñoo xam lii. Da ngay ñëw rek takk say rajo rek di wër ñi ñu dajeel tamit, loolu la ñuy def. Mais ñun dañu ne nañ ko def, joo gis nañ ko waxtaanee ko jiitu. Donc nañu waxtaan ak askan wi ci li ñu fas yéene def ak ñoom. Fan lañ leen bëgg a yóbbu mooy une vision ci Sénégal, Colobane gu mucc ayib. Naka lañ koy defee? Ci ñetti axe lañ koy teg, maanaam ci ñetti yoon la ñuy jaar pour ñu àgg ca loola. Ñetti yoon yooyu Mooy la gouvernance territoriale, c'est-à-dire ñu fexe ba mairie bi, ñu xam ne fii ab mairie fi nekk, war a am une fonction locale, ñuy war di waxtaan ak askan wi, di leen rendre compte li ñuy def, ñu di ko xam, li ñuy xam lan la ñuy war a def ak fan lañ jëm, transparence yi. Ñu war a def amit beneen axe bi ñuy wax gouvernance territoriale économique locale bi, développement économique territorial bi, maanaam pàcc yi nga xam ne mooy suqali gox bi, te loolu bokk na ci mbay meeg càmm geeg et cetera. Bokk na ci beneen axe bi muy l'inclusion sociale, ñu fexe ba askan wi juboo, ñu fexe it ba ñuy yëkkatindoo di tegandoo. Loolu aussi mooy 3 bi nga xam ne moo nekk ci programme bi. Ñu am benn chiffre 4. 4 bi ñu ne mooy 4 accès. Il faut ñu wax naa ko léegi, mooy accès l'eau, électricité et cetera, c'est-à-dire S3E, santé, eau, électricité, voilà, et éducation. Ñu am aussi le chiffre 8, muy huit initiatives, c'est-à-dire dañoo jël ay initiatives majeures yoo xam ne ay rendez-vous lay doon pour Colobane, yoo xam ne demain askan wi war na ci bàyyi, di koy bàyyi xel, di ko feete. Ñu def lu ñuy wax pencam Signy. Pencam Signy, Signy mooy suñu gox bi. Day doon rendez-vous yoo xam ne comme nii ma toogee noonu laay toogee ak askan wi, ñu may poser question, di xam li ma def ak fi ma jëm ak loolu dañ ko soxla. War nañoo am ay journée de reboisement, war nañoo am ay journée de la santé, war nañoo am journée de la femme, journée de la jeunesse, de l'éducation. Donc am def aussi festival du Signy boo xam ne wàllu aar beeg wàllu aada beeg cosaan yi ñu mën koo suqaliwaat. Donc ñu fexe boo xam ne aussi journée reboisement lay doon, nga xam ne dëkk bi yëpp fu ci waay nekk da nga defar ay garab sa buntu kër, ñu koy defar, mu doon un événement phare ci Colobane. Donc bi programme boobu, incha Allah, moom laa fas yéenee développé. Bind naa ko, tënk naa ko, dinaa ci waxtaan ak mbokk yi nga xam ne moom laay jël, di leen ñaan Yàlla it ñu comprendre ko, di leen tàllal loxo it ñu dégg ko te man koo voté bu ëllëgee ci coalition bi nga xam ne moom la ñu yor, muy coalition Àndu Nawle Suqali Suñu Gox, nga xam ne mooy li nga xam ne mooy génne Colobane ci guuta bi ñu nekk, moo ñuy tegit ci rampe développement, rampe de l'émergence. Donc au soir le 23 janvier, may woo sama mbokk yi ñu voté liste boobu nga xam ne ñun ci liste mairie bi rek ci la ñu nekk, maanaam Àndu Nawle bi ci mairie bi la présenté wu. Ah, présenté wuñu ci conseil départemental. Conseil départemental, ah, on soutient la liste marron marron beige bi. Donc askan wi nga xam ne ñoo ngi may déglu, boo ñëwee ci taabal ji fekk fa, boo fa fekkee nag bi, xamal ne nag bi ngay voté. Soo fa fekkul nag bi, nga voté fas wi. Waaye foo fekk nag bi ak fas wi, jëlal nag wi. Soo fekk fas wi kese, jëlal fas bi, bopp fas bi. Loolu daal mooy kàddu gu mujj gi. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal leen jàmm, di leen féliciter yéen aussi ci di leen ñaanal aussi ci seen association bi, Yàlla defal leen si jàmm, ngeen am si ndam, bañ leen di suivre aussi ci ay télévision, mu doon télévision yu ngande. Jërë ngeen jëf.
Képp koo xam ne da ngay yëngatu ci wàll wi te féete fii ci région bu Fatick wala féete fépp ci Sénégal, fu ñu fi waay woor danañ ñëw ànd ak yow. Kon ñu sant ko, gërëm ko, gërëm ñi nga xam ñoo ngi doon topp Sidi.
Di gërëm say collaborateurs, ñoom Assane ak sunu doyen grand Fallou, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Ci caméra yi ñu maa ngi àndoon ak Fallou Ndoye ak Baye Zal, ci réalisation bi Cheikh Gueye. Ñu ngi am mbégte bu baax a baax di ni xamal ne nag association bi mi ngi ànd ak yéen ci diirub campagne bi, lu ëpp 20 site internet di ko diffuser ndaw, incha Allah rabbi, ànd ak yéen ci programme bi ba soir du 23 janvier 2022. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci seetaan bi.